Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen. Fallou Tall lay doon ak Dio, ñu leen koy jox à travers Zarak Vision. Mbokk yi ñuy bëggee, mbokk ami internet yi, ñi ngi amaan mbégte ak kontaante bu baax comme ni ma koy waxee ak yéen saa su ne rek. Chaque jour bu ñuy gis ngeen di abonné, dañuy gën a yokk suñu xarañte, dañuy gën a yokk suñu liggéey ak yéen. Moo tax saa su ne da leen xel di abonné, di laal cloche notification bi, ñuy béglante ak yéen, parce que suñu avancement yéen mooy seen avancement, seen avancement mooy avancement Fallou Tall. Kon noonu la demee. Maa ngi amaan mbégte encore une fois di gën a bég ci yéen, di gën a kontaan ci yéen, parce que gis naa doole ji, gis naa abonné yi bu baax a baax, mais na gën a yokku gars yi. Ñun ak yéen la, dañuy dem rek jëli ko. Tey nag mbokk yi, ñu ngi jàmm gën si Kab Mbaaw, ñëw seet si xale boo xam ne mbër la, xale boo xam ne ndaanaan la, muy espoir di Mbaye Khada. Mbaye Khada, yaakaar naa ku ko miin di nga ko miin ci ay bësam, di nga ko miin ci ay kombaam yoo xam ne bu ñëwee day bëre, day xeex, day tuus mu neex. Li waral nag toogaay bi, gars yi, tey nañ ko waxtaanee ak adversaire u Mbaye Khada yi, parce que moom su ma juumul amoon na combat, la moo waral boobu ba léegi combat bi bëreewu ko. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki amee internet Zarak Vision. Mbër, maa lay bëggee di la siyaar.
Maa lay ziar Fallou Galas Baye Mbaye, di la bëggee bu baax a baax, di la ziar, di ziar àdduna, di ziar sa caméraman bi, di la bëgg waat bu bëri, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sant Yàlla ci suñu tedd, sant suñu ñaari waajur, sant borom place bi, waaw ki ne waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, yow di la bëgg bu baax a baax a baax, aja Fallou.
Macha Allah, mbër, ni nga nuyoo am na solo, mais Mbaye Khada, làmb, lu tax làmbam ba léegi mu yeex, lan la?
Fallou, mooy kon ni nga ko gisee rek, man noonu laa koy gisee. Mais nag làmb dafa baaxoo instant yi nii noo xam ne ñun xamatuñ ko, ndax làmb day suul ndaanaan quoi, te ñun ay ndaanaan lañ. Fallou, ñun yàgg nañ ci làmb, du ñu ay gan ci làmb, ndax bëri nañoo tey ku ne Mbaye Khada ñu ma yàgg, xaw ma nag làmb ni muy tëddee léegi, mais ñu yàgg topp làmb, boo nee Mbaye Khada ñu xam ne tey lépp lu mbër di laaj maa ngi moom, maa ngi mbooloo, bu ma bëree day neex, bu ma feccee day neex, te gars yi man dugg naa leen quoi, saf naa leen bu baax a baax. Mais nag làmb mooy baaxoo noo xam ne tey jii ku ma am nday la, ku ma amul nday. Waaw, ñun xëy na dañoo amul ndeyu làmb, amuñu paayi làmb, loolu moo ñuy xaw a tàddal quoi, maag samay morom, loolu kese la. Mais bu dee njàmbaate rek ak fulla ak fayda, non, mu ngi si ñun ba mu mot sëkk. Waaw, mais nag duñ comprendre quoi, moo tax yenn saa yi dañuy dem ba dañuy bëgg a xaat di sax, mais bu ñu xalaatee ñenn ñi rek après duñ bàyyi quoi. Waaw, dañ ciy nekk tout le temps.
Macha Allah, sa combat jamono yee dégguma ko woon.
Waaw, lekkoon naa ba ma daanee Milkzo, am naa grand combat ma ak Boy Yëmbal, ñu koy préparé ba ma dem ci Gambie entraîné avec gars yi, préparé ba benn moment bi sunu borom def ma xaw a tawat. Waaw, tawat nag feebar bu xaw a métti. Waaw, mais Yàlla mooy def li gën quoi, après si la làmb ji mujjee yàqu waaw.
Ku ko tëggoon, mu ñang production?
Non, kii moo ko tëggoon, yaa Amadia production moo ko tëggoon.
Macha Allah, boobaak léegi yaa ngi ci toogaay bi, mais yaakaar naa ñëwaat nga defaat retour, nekkaat ci say entraînement. Boobaak léegi promoteurs yi, est-ce que ñu ngi contacter Mbaye Khada?
Waaw, xam nga làmb moom ku si nekk bu la wooyee intérêt personnel am la lay wax, day yor mbërëm ni ku nekk. Léegi promoteur ñooy seen mbër, dañ lay woon ne la mbër bii kat bu la arrangé wul, après ñoom dootuñu la woo quoi, keneen la ñuy woowee, ndax ñoom mbër la rek. Kon da ngay jël benn Mbaye Khada yor ko ne Mbaye Khada laa bëgg moom combat. Mbaye Khada ku bëgg a bëre moom da ngay bëre, ku bëggut a bëre moom doo bëre. Waaw, léegi nag tey làmb bu doxee noonu pour yow nga bëre du yomb quoi, te doo sacrifier sa bopp, ndax ñun bañ nekkee si làmb léegi kenn may ñu sens, kenn jàpp suñu loxo yëkkatuñu, non. Boobu ba léegi ñooy prouver suñu moyenu bopp, di prouver ak suñu njàmbaaru bopp. Kon gars yi ñuy may sens ñun mosuñu see bokk. Man mosuma bëree ak mag mor, samay morom rek laa bëreel. Waaw, ku bëre huit combat mosoo bëree benn mag, say morom ngay bëree am. Man ba may doog a bëree Fallou, dama doon bëree si ay trois combats, mais dem na ba saison bi léegi pour ma bëree benn combat problème la.
Mais la nga gis ni moom moo waral loolu?
Waaw, mooy nit ñi rek, nit ñi rek. Waaw, kon làmb ni muy doxee nii loolu moo waral loolu. Tey man du ma topp benn nit, du ma daw si ginnaaw nit ku Yàlla bind si kaw àdduna, ndax man tey jàmbaar laa quoi. Damaa jàpp ne tey jii lu suñu borom bind rek foog mu am. Man damaa jàpp ne lu ma war a am ala kula alen, du ma sàmba du ma demba, dama koy am. Yàlla lu mu bind sama jëbi far fos dama koy jëli. Kon day metti nii rek, faxastali yi day bëri, jàppal baay bi, mais ala kula alen dañuy dem jël li ñu moom. Léegi man nag loolu bu ma xamee du ma topp si ginnaaw nit di la neex. Xëy na nag suñu borom day boole ay nit quoi. Tey ki la Yàlla booleel, tey Yàlla moo leen boole, te ne ànd si ba muy rafet. Waaw, mais tey bul ànd nit si intérêt.
Man góoma ànd intérêt quoi, man du ma ànd nit pour intérêt. Pour man Fallou, boo may may pour na Serigne Saliou, boo may xëy chaque jour di ma may doo ma gis.
Waaw. Ndeysaan, jom ja.
Parce que Sëñ Saliou, man Sëñ Saliou laa gëm.
Dëgg la. Ndeysaan.
Boo may may tout le temps doo ma gis.
Dëgg la.
Man bu ma may moo ñëwee nañu ànd di waxtaan, di toog, di kaf, di reetaan.
Ndeysaan.
Bu ma demee ba mu loolu mënatu la am sama diggante maa yow, garaawul.
Ndeysaan.
Mais du tee nag duñ bàyyante, mais am na lu bëri loo xam doo ma ci gis.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo waral nag tey pour ma ngi gis fenn Mbaye Khada, man doo ma gis sax esaat ma wàcc suuf.
Waaw.
Kon li booy di ne di TikTok bi di def yooyu noonu, man ba may xew TikTok amul. Am na ñoo xam TikTok nag moo xam ñoo xam ne, mais man damaa jaayante. Tey boo déggee Mbaye Khada, dañ naa la esaat bu ne taj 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 Xadaa wa ngi ñëw, dañuy xam ne loolu maa ko moom.
Ay waay. Loolu xaddaa ngi ñëw.
Billaahi, Xadaa ngi ñëw, loolu maa ko moom.
Mais loolu gars yi dañ ko namm, xale yi namm ko.
Waaw, Sicap Mbao bi ñëpp a ko namu, jàmm gën Sicap Mbao guy ga Fall. Damay dente nit mu téye ma wax ak man si xel, dama gaan lu mu demee noonu, affaire yooyu noonu, mais doo comprendre, doo xam loolu mën a wax sax. Après ñu bëri ñuy jàpp ne si yàlla ba nit da lay romb xoole sax nga xam bët du mu lay xoolee, mais doo mën a wax.
Ndeysaan.
Te fii tamit àdduna la quoi.
Dëgg la.
Fallou tey ñiy wax ak yow, ñi wax ak yow chaque jour, bul jàpp ne ñëpp la yéene.
Waaw bay. Dëgg la de, yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, ñi lay waxtaan ak yow wala ñi lay conseillé, bul jàpp ne ñëpp la yéene. Fallou, damay dégg sama maam daan ma wax naan bu nekkul ñaan yëpp la ñu war a nangu si àdduna.
Ay waay, waxi maam la, dëgg la de.
Waaw, am na ñoo xam ne buñ la ñaanalee neen nii rek, buñ jàllee nga jàll, bul mës a nangu, bul wax amin.
Te bul wax amin. Est-ce que
Am na ñoo xam ne ñaanal leen tàddeel.
dëgg la?
Waaw, ndax nit ki lay ñaanal tiim naan nii xamoo li muy wax.
Waaw.
Yàlla boo ma raw, yàlla boo dem, yàlla nga torox.
Oh. Waaw.
Léegi ñaan yooyu boo ko nangoo, loolu moo lay téye ba léegi.
Ay waay, bu dalee nga yàqu.
Bu dalaa rek nga yàq, loolu moo ñu yàq. Mais Fallou, dañ yéenante jàmm.
Bay. Ndeysaan.
Man li ma la yéene nga yéene ma ko, yow loo ma yéene ma yéene la ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun defuñu de. Nit ku ñu nekk boo ñu xool ñu xam loo ñu xoolee.
Ay waay.
Mais nag farci bi mooy bëri naxante bi, mais ku si nekk xam na ki la bëgg.
Dëgg la. Macha Allah, ku ci nekk xam na ku la bëgg. Ay kàddu yu am solo lox, gars yi nañ ko dégg. Xel ci xel nag laa wax. Mais Mbaye Khada, kan mooy ménagère?
Mataan Ndiaye mooy sama ménagère.
Matar Ndiaye moo sa ménagère.
Waaw,
Ok, Matar Ndiaye, est-ce que yaa ngi déggoo ak moom ci ay journée yoo xam ne mu ngi ciy dugal ay mbër?
man Fallou bëri naa 8 combats, ménagère mu taxawal sama combat.
Mais lu waral lool?
Promoteur moo may woo, man lay waxal.
Direct.
Waaw, bu waxee man direct ma boole ko ki mu war a waxal. Man ménagère sax waxaalewul sama combat.
Mais ana njariñu ménagère foofu?
Waaw, léegi xëy na fët boobu noonu su ñoom la.
Mais loolu est-ce que yoon la?
Non, du yoon, ndax ménagère mën na yor fukki téeméeri mbër, ñëpp mënoo leen comprendre, ñëpp mënoo dob seen bëgg-bëgg.
Ok. Waaw.
Mooy damay dégg ñu naan xarit, nit mënut a am fukki xarit, mën nañoo ànd ak ñëpp, mais ñëpp mun ñoo ne say xarit. Kon mun nga ànd ak ñëpp, mais mënoo conseil ñëpp, mënoo topp ñëpp seen bëgg-bëgg. Léegi loolu moo tax na, mais bu si nekkoon ménagère bu nekk 10 personnes la yor, tey ku si nekk di nga xam kii kat fii la toll, fii bëri na bi sàngam bi, wala bëri na temps combat bi, temps bi kat lii moo si war a topp, lii moo si war a topp.
Waaw. Waaw.
Kon boobaa ñun dañuy wees fii. Mais après yow tey ki lay kii waxtaanee wala ki lay dugal xaalis, ki lay neexal, kooku noonu ngay ëpp njëriñ si moom quoi.
Ngay gën a jox gëdd.
Waaw, moom ngay gën a jox kër. Loolu moo am si làmb.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñun amuñu loolu. Waaw, loolu mooy.
Ok. Mais tey ménagère bi nga xam ne du dox sa combat, te saa su combat taxawee day dagg 10%.
Waaw, c'est normal, ñoom dañuy dagg 10% si ñoom, mais jàpp naa ne loolu noonu ñuy lekk si ñun, ndax nit ki mënoo lekk si moom ba pare di raw. Waaw,
Ci mbër mi xëy di matinalu, di dem ngoon contact, di daj lu métti.
waaw, ñun li ñuy daj ci làmb mat naal moo si gën a met, moo si gën a yomb.
Bëre ji sax dem bëre ji arène nationale moo ko gën a yomb.
Sëñ Saliou moo si gën a yomb, billaahi wallaahi. Ñu dañuy dugg fu nekk Fallou, ñu dañuy may sax ba jépp ñu.
Dëgg la. Xam nga dëgg de.
Fallou, làmb moo tax sax maam li bëri di la ci dal làmb, te ñun amuñu lu gën làmb, mënuñoo bàyyi làmb.
Waaw. Dëgg la.
Man Fallou, man samay kilifa sax bu ma bàyyi woon làmb nii tey dañuy sant. Maa ngi dégg am ñuy prime ñuy xaw a contesté si wës jàmbaar wala dara.
Waaw. Ci dem gi mu dem.
Waaw, li mu dem dama si ànd.
Ok.
Fallou, làmb daa métti, mais xëy na si demin bi la quoi, mais si demin bi la, mais daw ku am lu la gënal daw.
Waaw, ànd nga ci dem bi. Waaye neen dañoo daw nag de. Ok. Moom caatu yara.
Dañoo gis lu leen gënal daw. Lamb Fallou, làmb daa métti, yow xam nga si dara, dëgg nga ay mbër.
Waaw. Ba metti.
Fallou, làmb dafa métti, làmb dafa yéeme.
Dëgg la.
Làmb tey, làmb da lay jox ay noon,
Waaw.
làmb moo lay may ay noon. Tey da ngay nekk ak Fallou, yow nga nekk ak man, nga nekk sama xarit, ñu ànd si lu bëri, làmb moo ñuy yàq maa yow ba nii ngay def ma def nii. Kon lan mooy làmb? Dañ see nekk nii rek, amuñu lu gën làmb, mais bu ñu amee lu ko gën dañ koy bàyyi. Waaw, loolu muñ ci téye, mais làmb nekkul lu baax. Waaw, maa ngi jégalu nag si waxin bi, mais dégg-dégg la laaj.
Li nga wax lépp dëgg la.
Waaw, làmb nekkul lu baax.
Macha Allah, mais tey saa su ne man damay bëgg mbër bu ma seeti, bu ñu fa jógee après day gis résultat, te xam naa noonu lay demee. Mais tey Mbaye Khada tey moom, est-ce que bokk na ci ñi nga xam ne dafa bëgg yenn ténor yi ci kaw ñu may ko chance, wala ci ay moroomam la bëgg ba léegi?
Fallou, tey damay gis ku nekk di laaj ay mag, man laaj ma mag. Safara. Damay gis ngay waxtaan ak moom lu bëri, Mbaye Diop Safara.
Tey la tey. Laay laa am sama téléphone.
Waaw, bu la neexee nga woo ko, Mbaye Diop Safara. Wóor na Rasulaay, bu pare pare naa.
Bokkoo ci ñi naan téel ma xale yi ma duma.
Non, man teel ma mag ñi ma duma xale yi, samay morom.
Mais ku bëri coow nga la.
Waaw, dégg lu ma la laaj, kenn musu koo laaj. Musu nga seet ni mun laaj la Mbaye Diop fa Safara. Mustaam.
Nee na muy kuluna bu mag.
Waa léegi man maay ndeyu kulunaay, du bàyyi kulunaay, maa dëgg kulunaay.
Ay waay, Mbaye Diop Safara tey buri
Man la xadaa lisaani, xadaa Tafa Gore, waaw.
Ay waay.
Man la.
Tey waay, loolu doy na waar.
Lu mu ci Wër na Serigne Saliou, bàyyi moo ko fi.
Mbaye Diop Safara coow la de.
Mbaye Diop Safara. Bu bëggee, kenn musu koo laaj, doo dégg sax nit ñi di ko laaj.
Waaw, gaa yi ko yëpp bëriwul de.
Man kese maa ko laaj.
Dara ñaa la de.
Du may bës, du dara de, man maa ko laaj te mayu ma ko bës ndax mënu ma ko may bës, mais dama bëgg ñu bëri ma ak moom.
Ay waay, Mbaye Diop, yàlla mu nekk di nelaw.
Bu dee nelaw na yeewu.
Ah.
Buy nelaw na yeewu xadaa.
Allo, Mbaye Diop Safara. Allo.
Allo.
Sama xarit bi, siyaar naa la.
Waaye ba lépp taw fi.
Sant borom Tuubaa bu wér wér, yaa ngi si jàmm?
Waaye maa ngi cool, maa ngi sant yàlla bu baax.
Man de dama demoon nii jàmm gën si Kambaaw, maa ngi en direct nag à travers Zarak Vision. Toog ak benn mbër bu ñuy wax Mbaye Khada bu jàmm gën si Kambaaw.
Mbaye Khada.
Mbaye Khada de wax na la fi lu ne, nee na nag boo ko ñemee, bu dee yow li ngay woote mi ngi dëgg ci yow, seetaan na la ay yooni yoon ñuy waxtaan man ak yow. Nee na buggul bëre kenn, yow rek la bëgg a bëreel. Boo ko ñemee, bu dee li nga wax ay kulu nanga ak yooyu yëpp, nga jël avance am. Mu ngi nii toog tungu ne du teew ñuy nataal.
Avant tout dama koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax.
Mbër maa Bëggee wér.
Mi ngi lay dégg.
Ne ko Mbaye Diop Safara bu doon ay ragal ak xalaat ak xel ñaar dañuy xalaat ci moom, kon du bëre ba agsi fii mu Mais nag bëgg a bëre mbër moom, ku ne xam nga ko, ndax bitigu mbagg boo gis, boo xoree xol ba grossiste wala magasin nga ciy fekk.
Lu leer, lu leer. Mbay Mbay.
Waaw, mais man damaa toll foo xamante ne nii départ tuma pour may benn mbër loxo.
Waaw,
Ku def niveau bi ma def nag ba àgg fi ma àgg ba coow lamb boole ñu.
Mbay Mbay.
Ñoo mën a mayante xaalis.
Mbay.
Oui.
Mbay.
Waaw.
Man ñaanuma la loxo te ñaanuma la pour nga may ma yëg.
Dëgg la.
Waaw, man damaa toll foo xam ne samay morom dañ faa toll.
Waaw, loolu lu ma wax yëpp dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tey mënoon naa laaj keneen wala ma laaj ñeneen. Non, man laajuma ay mag, laajuma kenn, ndax maa ngi gis avance bu nekk ñu ngi may proposé ku nekk.
Dëgg la.
Bu nekkoon bëre rek, man damay bëre ak ñeneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais man dama laa taamu, xam dama taamu la.
Allo. Dina ñëwaat laa illa kulu na.
Ñaanuma kenn loxo.
Dégg nga fi mu génne.
Barke Sëñ Saliou, ñaanuma kenn loxo.
Allo Mbaye Diop.
Mbay.
Waaw.
Dama ne man ñaanuma kenn loxo.
Dëgg la.
Tey damaa gis na yow jàmbaar nga.
Dëgg la.
Te da ngay bëre, da ngay xeex.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, man sama yoon dafa toll foo xam ne il faut may bëre ay jàmbaar quoi.
Waaw, noonu la demee.
Ndax képp ku ma bëre dañ naan maa la mën. Ba may daan Alliance Baldé, dañ ne dama koo mën. Mi gisoo ba ma rangalee xale yëpp daan leen. Maa ko daan yàggul.
Mbaye Diop kii ay ndaanaan la tër de.
Bébé Ama maa ko daan yàggul.
Dëgg la.
Kon man damaa sonn samay ñoo xam ne sax dañ naan maa leen ëpp doole wala dara. Mais dama bëgg yow sa jëm bopp, yow nga entraîné ba na nder toll ni nga war a toll.
Waaw, loolu
Eh eh.
Yaa ngi dégg? Ñemee jël avance, maa yow nga may ma xaalis, ma may la xaalis, ñu bëre.
Waaw, wax dëgg yàlla nag, man moom.
Waaw.
Fi ñu toll nii moom, may bëre waata damay bëre koo xamante comme li nga wax, dañ naan tey mu rey Mbaye Diop Safara.
Waaw, léegi man nag loolu laa bëgg ci yow.
Reyanteeg samay morom nii moom, li ma daan samay morom mënu ma leen jeexal. Te damaa bëgg a.
Mbaye.
Damaa bëgg a dem fi gars yi nekk.
Mbaye.
Mais Mbaye Diop, yow musuma laa xamee ragal. Booy bi nii yaa ko mën, doo ko jël defaral.
Ragal ngay wax.
Mbaye.
Dégg ma la, man maa tollatul ci ku may bëre.
Mbaye, yow Mbaye.
Ku ma maaseel jamono ci làmb.
Mbaye. Mbaye.
Waaw.
Yow isa nit musu toog na la jox ma Mbaye Diop Safara?
Bëri na.
Non, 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 non.
Nee na kenn du la laaj, nee na yow kenn du la laaj, moom rek moom.
Xam nga booy ñemewuñ la.
Man ñëpp man lañ bëgg a bëreel.
Xam nga booy ñemewuñ la. Non, booy ñemewuñ la, yow man maa la ñeme. Man maa bëgg nga toj sama bakkan bi.
Déggool ma la.
Man maa bëgg nga kor ma, Mbaye. Man maa bëgg nga kor ma, téye ma di ma dóor.
Ay waay.
Dama wuti promoteur.
Non, non, du promoteur. Làmb ji boo ko bëggee rek am ñu ko bëgg.
Pare na.
Déggool ma la.
Waaw.
Xanaa ku leen wutal promoteur kay.
Mbaye, xoolal, man boo ma korul dóor ma ba sama bakkan bi toj, bugguma.
Mbaye Diop Safara.
Waaw.
Promoteur bu ñëwoon tey jox la avance Mbaye Khada nga fanaanoo.
Barki Serigne Fallou may yaakaar dama ko tudd ci ay caaxaan.
Buñ ko indi woon léegi léegi léegi, ma jënd sama waa gàlle 5 saako ceeb, 5 millions diwlin, yóbbu leen en attendant.
Barki sëñ Saliou, barki sëñ Saliou, billaahi mbay si yow la des. Te mbay ba ma korul dóor ba ma dee bugguma.
Waaw, yow xanaa da ngaa dof.
Billaahi mbay bu ma la jàppee nga xam ne maa mën a bëre.
Sa waay dëkk Mbaye Diop yomb na, mais dëkk ma moo jafe de.
Yow xoola man lépp luñ may xasee si làmb si yow laa ko bëgg a wone. Xam nga dañ ne man damay bëre ñoo xam ne maa leen mën, maa leen ëpp doole, mais yow dama bëgg yow ma bëre yow ñu ne Mbaye Diop. Xam nga maa yow bu ñuy bëre kenn du ma jox favori.
Déggoo ma la.
Moo tax ma bëgg laa yow Mbaye mooy loolu.
Barki Serigne Touba, bu lamb jooju taxaw woon, waajal ànd ak say mbokk te xam ne sir xafaar nga jëm, du ma la may sax.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Sir xafaar mel na.
Li lu leer la wala betuwaar kay.
Mbaye bu pënd bi wuree rek nga xam ne maa mën.
Déggoo ma la, boo demul sir xafaar betuwaar nga jëm.
Barki sëñ Saliou,
Sa
Jeex na.
yàlla baax na.
waay man du ma appayage kenn.
Fallou yow loolu dee na.
Jeex na mani.
Lu leer laa lay wax.
Mani déglu ma li ngeen di wax nii. Déglu ma li ngeen di wax nii.
Waaw.
Mor Diouf da koy seetaan, Ibulaay da koy seetaan, Modou Baye Fall production da koy seetaan, Baye Ndiaye Albouran da koy seetaan, Makan Meng da koy seetaan.
Waaw aja.
Kuñ ci woo nag fexeel ba li nga wax fii na nga ko wax ak promoteur yi.
Yow Fallou, yow xam nga ma waay.
Non kii jàmbaar la, kii yow Mbaye man yow jàmbaar bi moo tax ma bëgg la, yow dama laa bëgg.
Fallou, yow man lu ñàkk fayda dama cee dox. Man déggul ma la, soo ma woowee wax ma mbër.
Jàmbaar gi nga doon moo tax ma bëgg la. Te man xam naa la bu gars yi ñëwee da nga jël.
Xoolal, xoolal, soo ma woowee wax ma beneen yeneen mbër wala yu ñàkk fayda, dama naan ruguj coupé.
Waaw.
Man sama téléphone du ma ci wuyu lu ñàkk fayda wala lu amul fulla ak fayda.
Waaw kii jàmbaar la Fallou, loolu dee na.
Boo ma woon wax ma leneen wala nga wax ma turu mbër bu ma ràññeewul, dama la naan Fallou, sëñ bi du ma sa morom. Bu ma woowaat di ma wax mbër yi ne la ruguj coupé. Soo ma woowee ma koy gis, du ma la jël.
Am nga fula jooju xam naa ko.
Mooy loolu yow.
Voilà, noonu la demee nag.
Waaw. Dëgg la. Yaa ngi may xadaa combat bu logique la bu jaadu.
Non, nice, déglu ma la. Instant bi ci yéen rek, du wax ci moom la, ci yéen la des.
Incha allah.
Jeex na.
Yow mi moo ak moom mi mu toogal bay wax, ci yéen la des.
Incha allah.
Jeex na te semaine bii di ñëw da ngeen di ñëw plateau yéen ñaar.
Voilà.
Day taxaw.
Jeex na. Mbaye Diop.
Allo.
Allo, oui.
Ma ne semaine bii di ñëw yéen ñaar sama plateau yéen ñaar laa invité incha allah.
Waa dara, bu ma fekkee ma libre moom, incha allah dinaa ko assister incha allah.
Jeex na, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Waaw, ñoo far.
Jaajëf. Laa ilaa combat bi day taxaw de may
Déglu ma la kii jàmbaar la. Looloo tax ma bëgg ko.
ah
Déglu ma la dañ ciy woo promoteur yëpp.
ñëppay ñëw.
Ñëpp ci ñëw di wax Aziz Ndiaye, man la sëtu maire bu gàtt bi.
Ah
Maire bi nga dendal kër, man la sëtam, sëtu Juwaana Sarr.
ndeysaan.
Xam nga ko bu baax. Man nag boo ma jàppale da nga ma war a jàppale, boo ma jàppale da nga ma war a jàppale. Waaw ndax sama maam yaa ngi moom démb ngeen. Ba pare Njaay nga si Njaay bi ñun xamante nañ. Man la maire, sëtu maire bu gàtt bi. Borom Fadiouth, borom Joal. Man la sëtu Juwaana Sarr. Maa ngi si woo ñëpp.
Macha allah. Mais combat bi combat bu jaadu la, combat bu am solo la seen diggante yéen ñaar. Mais souvent yii dañ koy def, mais souvent mbër yi bu ñu leen woowee ci suuf li ñuy wax après ak li ñuy wax ci suuf.
Déglu ma la Fallou, wóor na Serigne Saliou, Serigne Saliou rek laa gëm, du ma ko wax di caaxaan. Man Mbaye Diop Safara dama ko yàgg bëgg. Ndax ma bëgg ko njàmbaar bi mu nekk si moom ak garm bi ak sawarta bi.
Moom it bëgg na la de. Ndeysaan ndeysaan.
Dama bëgg mbër bu sawar, mbër boo xam bu ñu duggee ci làmb da nga naan man damay bëre nit ñi ba ma daanee Elias Baldé dañ na lan. Elias Baldé maa ko njëkk a daan ci booy, dañ ne du combat boo seetaan da nga koy dégg du combat. Ma jàppe bébé ama milki jour ba ma ko fi jàppee moo daan booy yëpp. Ba ma ko fi jàppee lan lañ wax maa ko mën. Kon kan laa war a bëreel?
Jaadu na.
Safara na ñëw ñu bëre, bu ñu daanee maa ngi moom après gars yi dañuy jël ñu ma fay ñu xaar ñu bëre maa ngi moom wure.
Macha allah macha allah macha allah.
Barke sëñ Saliou ragalu ma ko si dara.
Promoteur yi nag en ce moment làmb am na fu mu toll te loolu la ñuy wër ci mbër te yaakaar naa mi ngi ci yow. Lan ngay teg seen loxo promoteur yi mobilisation bu doy la ñuy wër en ce moment.
Fallou ñun xëy na amuñu ku ñu jëndal bolok, mais am na ñu ñuy topp esat.
Waaw.
Fallou ñun mosuñoo dem esat promoteur dëgguñu tëgguñu ba pare daanu si ñun. Musta am. Xëy na promoteur yi ñooy dem ba am jafe-jafe seen biir làmb ñoom seen biir. Ndax moyen quoi, ndax kiy tëgg làmb da ngay soxla moyen. Ba pare après test yi ak li ñu leen di laaj bu ñu leen ko wàññilee ñun promoteur dañuy tëgg. Te tey làmb fu mu toll borom doole ñooy tëgg. Ku si mel ne ay Aziz Ndiaye, ku si mel ne ay ñu tudd Fallou Ndiaye, ñooñu ñooy tëgg. Yaa ngi dégg? Mais ñun kuñ tëgg doo ko rëccu. Wër na Rasulullah, ñun fu ñu dëkk gox la, ñun ay mbëru gox lañ.
Mais seen combat sax man grand combat laa ko bëgg. Promoteur bu koy tëgg.
Ñu xola premier combat sax bëgg naa sama diggante ma man aw ma temps mooy grand combat, man bu ma bëggoon grand combat bëri naa ko bu yàgg.
Ok.
Man temps mooy grand combat ay petit combat.
Mais sa combat ak Mbaye Diop Safara loolu coow la.
Waaw coow lu rëy daam lu ma amel.
Lan la la amee?
Waaw daa daan sama gaan sama waay Meng Mboro.
Mais nga Mboro waaw wax nga dëgg.
Waaw te Meng Mboro sama saala waaw.
Sama waa ji maa ngi koy nuyu waale waaw.
Waaw di ñëpp man mbëru jàmm ngeen yëpp laa sekk ak jàmm, ñëpp samay waay lañ. Barki sëñ Saliou aw ma kenn xaar ma yàlla.
Macha allah.
Man ñëpp ndax man tey toll naa foo xam ne Fallou man maa war a jiitu booy topp sama ginnaaw. Mais làmb moo am lu muy tëddee, làmb moo am lu muy taxawoo. Fallou man fii jeunes yi jàmm gën maa fi njëkk a génn di bëri.
Gars yi di topp sama ginnaaw. Samay rakk fi nekk su mel ñoom luy zos ës bi. Te si booy bëri maa leen dugal si làmb Fallou. Fallou dina tund bi maa tax booy bëgg làmb. Ndax dañ doon wax Siteu di ma si teg, man maa tax booy bëgg làmb rek. Wóor na Serigne Saliou. Kon man champion laa quoi, mais nag làmb moo am nu muy tëddee. Ba pare ñu nekkoon si ay ndox ndox xaw a damm, toog benn année boo xam toog nañ 3 ans bëriwuñ di faju quoi. Mais cat kon li ma la wax rek, nekkul ñaan yëpp la ñuy nangu Fallou. Waaw, ñaan yi ñu nangu nag te ñu jàkkaan nangu moo ñu gàllankoor. Dina Messi ay ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom kenn musul, kenn du leen ñaanal, duñ nangu ñaan te xool leen fi ñu toll. Waaw, ñun ñaan yee ñu sonal rek.
Yaa ngi wax li waaja doon wax, yàlla bu xeebee li ñu koy jaamu fii Sénégal bay dem feneen yàq na ko.
Lépp lu mu fa am rek jàppal ne am na ko fii lu ko raw.
Dëgg la, Sénégal lu ñuy jaamu yàlla amul benn réew boo dem.
Sëñ Saliou. Mais Fallou tey na ma gaa yi jàppale. Fallou na gaa yi génn jàppale ma.
Waaw, surtout.
Tey nit ki nekkul da ngay dem chaque jour di wax naan ko jàppale ma wala jàppale ma, non non, day mel ni sax ñàkk gëm yàlla la wala ñàkk doyloo la suñu borom jox. Te ñun dañoo gëm yàlla Fallou. Ñun topp nit di topp si ginnaaw naan ko jàppale ñu, non non. Mais nit jàpp naa ne koo waxtaanal mu xam sa, mu xam yow li sa gàllankoor, xam sa lépp. Pour man boo ko waxaatee rek moom bëgg nga koy wax, mais li mu war a xam si yow xam na ko. Lépp lu mu war a xam si yow xam na ko. Day neex mu jàppale, day neex mu ñàkk laay bañ a jàppale. Loolu kese moo fi am. Mais nañu gars yi jàppale, nañu gars yi teg xam ne ñun tund bi ñu nekk dafa amoon ay mbër.
Macha allah. Dëgg la.
Papa Kane fii la nekkoon.
Waaw. Bakkan caaro yi.
Papa Kane dina Omar Mbaye, Massou Diop,
Waaw.
ki Séré Seras, kii nu mu tudd Trompeur, Aliou Gaynde, Forus, yaa ngi dégg Forus, mbëri fi nekkoon bëri na.
Waaw. Ndeysaan. Bëri na.
Te ñoom ñëpp bu ñu xoolee ku si nekk ak li la gàllankoor, ñoo xam ne tey fii nii kat ñoom ñoo war a génn maanaam jàppale jeunes yi.
Macha allah.
Te man dama fay nekk ay Vito, tund bi ñu nekk ay Vito, ñun ñëpp fi lañ nekk.
Macha allah.
Amet Jinax për que gaa yëpp fii lañ nekk.
Macha allah.
Na gaa yi génn jàppale ñu quoi.
Surtout loolu.
Waaw, bu ñu jàppalee rek pour man gox bi dina gën a naat.
Macha allah.
Ndax mbay xaraaka ca dem fi loolu du ndam quoi. Mais bu amee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen génn fi loolu ndam la.
Macha allah.
Waaw, te Fallou kon li may wax rek, yàlla baax na quoi, li si kanam rawuli bët.
Yow da ngay bëri léegi incha allah.
Waaw, li si kanam rawuli bët quoi.
Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Waaw, yow fii la ëppee. Mais damay lancer appel Fallou, damay santaat samay xarit. Ndax côté bi mu gën a méttee ba ma jàpp ne méttee na, côté boobu laa am ay nit.
Dëgg la.
Côté boobu laa am ay nit yu bëri ñu may jàppale si côté bu nekk. Te duñ ma bàyyi benn yoon. Ndax làmb am na ñoo xam ne làmb damay doo xam ne am na ñoo xam ne làmb lañ lay toppee. Am na ñu bëri ñoo xam ne làmb lañ ma toppee, mais am na ñu bëri ñoo xam ne toppee wuñ ma làmb. Te ñi ma jàppee noonu démb ñooy samay noon, tey ñoo ne samay xarit. Wóor na Serigne Saliou, ñi ma jàppee noonu démb ñoom ñoo newoon sama noon, ñoom ñoo ne samay xarit.
Li ñu naan balaa ngay xam sa waay nga nekk ci ay jafe-jafe dëgg.
Jàppee noonu ñoom ñooy samay xarit, ñoom tey laa gisutul. Dañ may romb sax, yow mooy loolu kenn du la wax.
Ndax daa am lu ñu toppee.
Waaw, daam luñ ma toppee woon, mais nag liñ ma toppee woon jeexu fi de. Yàlla mooy maye.
Mu ngi fi ba léegi.
Bu dee jom bi, fulla bi, 5-5 bi mën na ak fulla bi fayda bi lépp a ngi ci man, mais yàlla mooy dogal. Fallou làmb jeexagul la.
Ku ci bu daggu rek.
Ku jàpp ne làmb un mois la wala 2 mois, yaay na sa bopp. Làmb ay at la. Lu nekk surprise fu nekk lay génnee. Te yàlla ñu yàlla dimbali, yàlla ñu yàlla jàppale. Mais samay xarit ku si mel ne ay Baydaam, ay Gola Bambis, mbës sama mag, DG Lamine Gueye, ay ñoom Son Vito, bu ma limee ma jox ay Papa Ngàcc, ay dégg, ay ati, surtout ati kooku day jël ay xaas bu bëri di ko def si man. Wóor na Serigne Saliou. Yaadi damay inscrit salle fu nekk, vitamine lépp lu nekk mu jënd. Yaadi Fall, yaadi maa lay nuyu bu baax, maa lay sant bu baax baax, gis naa lépp li ngay daj si man. Di sant ñëpp, di sant sama yaay, di sant sama pap, di sant sama waa koñ bu baax a baax, di sant booy jigéen ñi sonn si man, ku si mel ni ay ñoom kinne, ay xuray mu ndaw, awa sama doom, awa fay sama doom, kooku noonu tey day dégg lu bëri ndax man awa fay, mama Fall, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di jaale seen waa kër bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni xëy na métti na, mais yàlla baax na.
Kii dafa war a bëre, kii dafa bokk ci làmbu. Mbaye Khada ndaanaan la, bu ñëwee ci làmbu bu tuusee mu neex, su bëree mu neex. Li tax ñuy wax ci moom nag du mbër yëpp la ñuy wax ci moom, mais am na qualité yu nekk ci moom, muy ci bëre muy ci xeex. Bu dee or làmbu yaru na, am na teggin, am na dal, mais ci biir làmb lu làmbu laaj da koy def. Kon gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbër la boo xam ne yaakaar naa sama gars yi promoteurs yi Fallou Ndiaye Modou Baye Fall, Mor Diouf, Ibulaay borom parcelle, maa ngi lay woo ci Mbaye Khada ngeen tëggu ko vite fait mu gën a gaaw. Bu ñu jógee ci émission bi dama bëgg mu gis ci résultat comme ni ko yeneen mbër yi di gisee résultat ñuy am retour, parce que ñun loolu mooy suñu mbégte, loolu mooy suñu yitte. Dañuy bëgg ku ñu jëli bu ñu fa jógee ñu gis ni am na yokkute bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal loolu. Mais waaw.
Fallou kii Kenza Sock dalaa war a solal.
Kenza Sock
Waaw. Waaw, kii war ma bàyyi ak moom. Kenza Sock sama jigéen la. Dama ko sonal nag, lu nekk laa ko yàq.
Génne ma numéro.
Saliou numéro ma ngi nii. 77 waaw.
Kenza Sock Jo, à partir de tey Jo, man maa ngi Kenza Sock.
686 08 80 68.
686 80 waxaat ko 77 686 80 78. Loolu mooy numéro Kenza Sock. Mu ngi fii ci jàmm gën Sicap Mbao.
Sicap booy dem
Sicap bi booy dem côté mairie bi.
Waaw, en face garage bi.
En face garage bi, mbedd bi fa la nekkee. Après dina gën a yaatu Kenza. Après dañuy jël numéro am di ko gën a jox gars yi ñuy gën di ñëw, parce que chaque jour li ñu leen di wax rek, ñun dañuy bëgg ndaw bi nga xam ne day daan dooleem, surtout nag nga nekk koo xam ne jigéen nga. Te macha Allah jigéen ju man góor moom mooy def lii. Xam ne lii boo ko ubbee di ci liggéey di ci daan sa doole dañ la war a jàppale, te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ ci def lu ñu mën incha Allahu rabbi. Kon Kenza Shop mi ngi fi nga xam ne moom mooy Sicap. Ku bëgg yëre góor yëre jigéen yëpp boo ñëwee mu habillé la ci anam boo ko bëggee. Noonu la demee. Kenza Shop man maa ngi fii ci yow de, à partir de tey abonné naa fii. Noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Mais Jo, di la wax ni nga may ma rek ma jàllale benn information boo xam ne sama waay la, muy maam Thierno Mbaye, muy kenn ci man, di waajal bis boo xam ne mi ngi koy def le 3 mai. Mbokk yi, bis boobu le 3 mai la, mi ngi am ca fi nga xam ne moom mooy Guy Fatou Mayga lay amee. Moom maam Thierno Mbaye moo koy taxaw, mu doon cant goo xam ne guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la ko jagleel. Ñu ngi ciy woo mbokk Baye Daaru yëpp, di ci woo mbokk Baye Fall yëpp, di wax man Fallou Tall maa ngi fa ak képp koo xam ne yaa ngi béggee Fallou Tall, ñu teew ci bisam boobu jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Maam Thierno bis bi bisu Baye Fall la, gaa yëpp a ngi fa, man ak Jo dinañ ñëw, Mbaye Xadaa sax day ñëwaale, gaa yëpp ñëw, ñu àndandoo sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Am naa mbégte ak kontaan ci yéen bu baax a baax, jërëjëf.